Ministre du pétrole demoon Somiva ngir wut fa nag ak dal ci mine ba nga xam ne nag gouverneur da ko mujjoon tëj ndax xëccoo bu dox diggante ñaar ñi ko ŋànk. Jaay katu karo yi ni duñu nangu douane di yokk li ñuy dédouané conteneeru karo bi. SUDES ni recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom moo bëgg a yóbbu Ismaïla Madior Fall IFAN, te loolu nag texte yi mayu ko ko. Waa rectorat tontu nañ, indi ay leeral. Macky Sall mi wéy di jiite APR di woote ci ay réunion ñu koy haut-parleur, nuñ fa war a mën a bokkee dugg toog fa mook Amadou Ba ci candidat yoo xam ne muy candidat bi ñàkkoon ci wote yi, mooy dossier politique bi. Sunu gan Alpha Ba, secrétaire d'État bi ñu toftal ci ministre de l'agriculture, mu war a sampal baykat yi ay coopérative, waxtaane lu jëm ci wàllu dogal yi ñu mujj jël keroog ci conseil interministériel bi. Muy li ci gën a fes neskis nu faram fàcce.
Makumba Bey.
Lu acteurs yi yàggoon a laaj, ministre bi def na ko tey jii, mooy génne liste bi nga xam ni moom moo def nag lépp luy turu bato bu am licence war a napp fii ci Sénégal. Loolu nag ni bëgg lu leer moom moo tax mu daal di koy def. Aliou Ba di responsable campagne océan ca Greenpeace Afrique lañ ciy déglu, moom daf ko rafetlu, nee na nag dina tax ñu xam ñaata gaal ñoom ñoo fiy napp ak gaal yooyee nan leen tudd. Mi ngi ci téléphone beeg Omar Mbow.
Publication liste yi lu baax la parce que nekk na xeex boo xam ne tey société civile mais aussi acteur pêche yi, mooy nappkat yi, yàgg nañ ko laaj autorités yi fi nekkoon yi. Donc autorités fi nekkoon yi publier wuñu ko woon. Donc lii actuellement lu baax la loo xam ne day permettre tey gestion maanaam napp bi mu am transparence, ñëpp xam ñan ñoo nekk di napp fii nii ak lan moo leen fi dugal. Donc là liste bi nekk na loo xam ne un grand pas la tey ci transparence. Tey xam naa tey nappkat yu bëri dinañ kontaan ci publication liste parce que dina permettre ñoom ñu xam ñan ñoo nekk di napp ci géej gi. Tey dinañ xàmmee aussi ñan ñoo ci waru woon dugg te ñu dugg ci. Donc loolu dina nekk xam naa beneen niveau boo xam ne fa lañ jëm, xool nan la ñuy def de telle sorte que ñi nga xam ne dañoo dugg waruñu woon dugg tey ci napp gaalu saxaar yi, ñu xool nan la ñuy fexee ba génne leen ci.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak waa Somiva. Xëccoo nag dox na diggante ña fa nekk fi mu ne nii ak ñu ni nag ñoom ñooy waa kër Cheikh Amar yi, ci kan moo war a gas kon ci minu phosphate boobu. Coow li nag taxoon na ba gouverneur ni nan dakkal liggéey bi bala moo jéggi dayo. Taxoon ministre du pétrole et des mines Birame Souleye Diop demoon fa nag ngir dal am ci yaari wàll yi. Yaakaar am na ci ñu ni Ali Bandel Niang.
Lépp a ngi tukkee ci projet ngir étendre zone minière société bi di Somiva, mu waroon concerné benn périmètre bu dem ci 193 hectares. Techniciens yi biñ ko xaymaa, ñu jàpp ni 66 hectares yi moom ay tool yi ñu doon bayee dugub nawet. Askan wi nga xam ni ñoo di borom suuf yi nag, ñu ne kenn du laal ci seen suuf lu dul ñu indemniser leen. Waxum indemnisation boobu nag moo jur coow lu rëy a rëy boobu ba léegi. Gars yi wéy di ñaxtu, ndax nag population yi lu ñuy exiger moo di ñu débbal leen ay ndem ndàmpaay ñu xayma ci 3 milliards. Xanaa kon ci coow lu bëri li moo tax ba ministre bu bees bi yore wàllu mine ñu fas yéene ko dal ci Somiva ci talaata gi. Jibril Diawara nekk porte parole contestataire yi di ñëwaat ci li ñuy xaar ci tukki Birame Souleye Diop bi.
Beaucoup de dossiers chauds. Les gens
Visite bi de am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax nag coow laa ngi bëgg a yàgg. Waaye li ñuy xamal askan wi rek, ñun li ñuy ñaxtu du rek wàllum ndàmpaay de. Ñun sax contrat bi ñu daal di koy annuler, reprendre ko sax moo ñu gënal, ndax wàllu environnement, xëyu ndaw ñi, doom yi, seen formation ak RSE bi, loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee ci tukki ministre bi. Kon bu kenn jàpp ni wàllu ndàmpaay kese moo ñu yëkkati, ñun li ñuy ñaxtu dafa bëri.
Ci booru Somiva, kilifa yoo ñoom am nañu yaakaar itam bu baax a baax ci tukki bi nga xam ni ministre bu bees bi yore wàllu mine war na ko am. Alassane Ba, kenn ci kilifay Somiva.
Koy ñaanal ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm ak salaam. Lépp rek lu ñuy kii, toog nañ lu yàgg te liggéey ñu si, dina peut-être mu indi saafara ci li nga xamante ne moom mooy suñu diggante ak population.
Bras de fer bi nga xamante ni dox na diggante askan wi bokk ci ñetti communes yi moo taxoon sax ba gouverneur diwaanu Matam daal di jëlëb dogal suspendre lépp luy activité ci zone d'extension bi. Mu nekkoon seen naataango Waly Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Commerçant yi jaay karo nee nañ duñ nangu douane di yokk li muy dédouané conteneur yi. Daje woon nañ ca Parcelles Assainies nag ngir wax li tax loolu metti leen. Salamata Ousmane Diallo.
Xam nga Mbaye Ndiaye moo nu war na njëkk a seet, parce que kilifa bu amee njaboot, balaa muy jël décision day woo njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Tayfort lay protéger, te Tayfort mënu dàq importé am déet yéen.
Mer bu fu takk seen ay morso yu xonk ngir fësal seen ay naqar. Jaaykatu karo yu Sénégal di wax ni duñu nangu benn yoon ñuy daal di yokk tarif douanier ci importation karo yi. Moussa Dia moom moo yor seen kàddu.
Pendant des années muy xëy jële karo 1 million bëgg ko tripler, loolu duñ ko nag. Le président son excellence Diomaye Faye ak son premier ministre, li ñu wax sénégalais yi mooy dañ bëgg a Fal seen dund. Kon ci jamonoy wàññi la nekk. Mbaye Ndiaye nag moom nekkul ci loolu, ci jamonoy yokk la nekk. Ñun suñu yokkalee dañuy yokk te kon population bi dinañ jóg. Ñun nag nous sommes des responsables di liggéey.
Responsable bu association bile doon amal tey ji ak toogaanu ñaxtu ca seen buntuk siège ca Parcelles Assainies ngir daal di fësal seenuk nakar, ñuy woo autorité yi ngir ñu daal di indi saafara.
Sunu kàddu nag ñu ngi koy jëmale ci ñi jiite réew mi. Ab usine moo fi nekk ñu mu tudd Tayfort. Tayfort boobu nag ñun bañu nu industriel de, ndax suñ sañoon réew mi fees ak industriel, ñun ci industrialisation la ñu jëm. Mais Tayfort li mu wax dara amu ci. Tayfort li mu employé ay Sénégalais ci gën a tuuti, yeneen nationalité la employé te di leen fay des maigres salaires, amuñu benn sécurité.
Ñoom jaaykatu karo yi di wax ni lépp lu leen yoon may ngir ñu daal di xeex li ni mbir daañ ko def bu fekkee ni indiwuñu ay saafara ci seen doléance bi lee.
Wàcc ci mbedd mi nag écarté wuñ ko, suñ raxasee ba mu set ñun ñu xam ndax raxas bi setagul. Ñun àllarba la ñuy xaar ba xam ñoom dinañ raxasaat.
Njaayum karo di daal di employé lu ëpp ci 1000 doomu aadama ci biir Sénégal, waaye jaaykatu karo yi di wax ni bu fekkee ni rek bileeg mesure douanière dindi wuñu ko, dana daal di dasaxal seenu gafa. Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Woy ci biir xibaar yi ak waa SUDES. SUDES bi fare ci njàng mu kawe mi, ñoo ni Ismaïla Madior Fall bi gouvernement bi daanoo nag dafa bind wax ni nañu ko delloo nag ci biir université. Ñu ni recteur bi mi ngi koy bëgg yóbbu fi mu ne nii nag ca IFAN, te loolu jaaduwut, amu ci sañ-sañ. Texte yi nag wanewun foo xamante ne ni mën nañu ko mu def loolu. Mbaye Thiam, professeur Mbaye Thiam bu Ebaton, moom mooy porte parole recteur bi, nee na demewut noonu. Pour recteur bi li ko yoon may moom ci la nekk fi mu ne nii, yeggagut fi ñu ko yeggale ñoom. Ñu déglu ko.
Pour le cas précis qui nous concerne, moi j'ai énormément de respect pour le SUDES parce que je rappelle toujours que j'ai été membre du SUDES pendant une dizaine d'années au moins et que li ñu wax le recteur dafa bëgg a caser Ismaïla Madior, ça ne kii mënut a war a mën a nekk, parce que d'abord Ismaïla Madior jàngalekat la bu nekk université. Bi ñu ko nommé ministre, dafay demander ñu libérer ko de son poste, mu dem nekk ministre. Bu fi mu nekkoon jeexee, pour dellu si université, il n'a pas besoin d'être pistonné par qui que ce soit parce que il reprend son poste. Kon bu ñëwee ci postam nag nekk faculté de droit et des sciences politiques, bu ñaanee ne dafa bëgg a dem IFAN, IFAN nekk ci biir université bi, mais recteur mënu ko affecté à l'IFAN sans le consentement de sa faculté d'origine. Département bi mu nekk ak faculté bi mu nekk, instance bu dañuy réunir wax ne Ismaïla Madior Fall ñaan na pour dem IFAN. Bu département bi bañee, faculté bi bañ, recteur mënu ko yóbbu IFAN. Mais mieux, waa IFAN bi mu war a jëm dañuy wax ñoom ndax bëgg nañ ko recevoir wala déet. Bu fekkee ne bëgguñu ko recevoir, recteur mënu ko faa yóbbu. Donc moi je ne vois pas vraiment où est le problème. Léegi nag comme procédure bi, mais Ismaïla Madior Fall dellu si na université, recteur casé wu ko. Ça aussi faut baat yi ni tëggee li wax ji. Ismaïla Madior Fall ak ma Samba ak ma Demba bu nekkoon université jógatu fa, fa mu doon liggéey mu jóge fa dellu si université, c'est un droit, sauf s'il est à la retraite.
Njàng mu kaw mi ba tey ak CDT, centre d'entrepreneuriat et de développement technique, moom la ñuy faral di wax G15. Ñoom nag ñoo ni dañoo sonn fi mu ne nii lool, ndax am na lu toll ci 8 weer yoo xamante ne nii mënuñoo jot seeni bourse. Lu jiitu ñoom ñuy yuuxu, am na ñu leen ci jiitu woon muy waa Sénégal Japon CFPT. Ñoom nag ñu ni dàquñu tabbi ci grève boo xam ni 2 fan lay doon, moo taxoon ñu woote tey jii doon janoog taskatu xabaar yi. Umu Kalsum li.
Ndongo yi nekkee ci G5 ñoom ñoo amal ab mouvement ci seen digg ëtt centre bi ñu jàngee. Li ñuy laaj rek bokk na ci ñu fay leen seen bourse nga xamante ni toll na ci 8 weer. Bëgg nañu ñu verser leen ko nu mu gën a gaawee. Lu moyut rek danañu soobu ci grève 2 fan bu amul app. Adama Camara di ndongo nekk FC2A.
Cela fait 8 mois jotaguñ suñu bourse, te xam ngeen situation Dakar. Dakar ñoo ngi souffrir parce que am na ñoo xam ne dëkkuñ Dakar, am na ñoo xam ne si àll bi lañ dëkk, comme sama genre yi si àll bi lañ dëkk, dañoo ñëw fii nii. Ñoo ngi nii fii, koo fi wax amoo bourse wala jotagoo sa bourse, day ne non, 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 da nga may nëbb sa bourse. Dañoo nekk si ay difficulté, te ñun ñu nekk deuxième année, dañoo war a rédiger un mémoire, te mémoire soo koy def il faut un fonds. Kon ñun nag ñoo ngi demander au ministre bi mu paye ñu suñu bourse 8 mois, te aw aussi mu indi benn réforme comme ni ñu koy defee étudiants yi kii nii enseignement général bi, dañu mun nañu ko defal parce que ñun ñooy avenir dëkk bi. Dafa neexu de wax, ñun ñooy avenir dëkk bi.
Ñu dugal li di licence professionnelle bi ci seen formation ak jafe-jafe ci wutum stage bi tegu ci yile ñaxtu tax ba ñu ngi woo nguur gu bees gi mu àddu ci seen ay jafe-jafe.
Dans les autres départements, ils souffrent pour ñu am stage, te fii chef d'entreprise boo dem pour mu jël la, da lay laaj expérience professionnelle, te foog expérience mooy lan? Da ngay dem dans les entreprises def lan? Def stage, def minimum da nga war a def stage 6 mois pour benn entreprise jël. Et que amul licence professionnelle. Licence professionnelle pour nga def ko da ngay fay des fonds colossal, ay millions. INSEP moo ngi nii, BTS dañ leen autorisé ñu am BTS ñu def.
INSEP, mais léegi dañ say kii nii licence.
Ndongo yi nekkee ci centre d'entrepreneuriat ak développement technique bëgg nañu nguur gi jël leen en charge. Looloo tax ba ñu ngi woo ministère bi yore wàllum formation professionnelle mu lijjanti seen ay jafe-jafe ngir may leen ñu amal seen formation nu mu waree.
Bëri na nag ñuy laaj bourse, di ko laaj direction des bourses, nee na ameelu leen ko. Bokk na ci G15 googu ak ñu mel ni waa ANDSS. Ñeneen ñoo leen fay, ñeneen ñoo leen war a fay la Khalifa Gaye wax, mooy directeur des bourses. Ñu déglu kook Omar Mbow.
En fait, xam nga, Sénégal moom, bu ñu tuddee bourse rek dañuy xalaat direction des bourses, mais direction des bourses, bourse enseignement supérieur lay gérer. Te am na yeneen ministères yoo xam ne si dañuy joxe ay bourses, comme yu mel ne ministère formation professionnelle. Ñi nga tudd ci formation professionnelle lañ bokk, bokkuñu ci ñun. Am na yeneen ministère formation professionnelle wala ministère de la santé yoo xam ne si dañuy joxe ay bourses. Te am nañ ci xalaat, man sama xalaatu bopp moo doon pour éviter yu mel nii, parce que nag Sénégal fu ñu waxee bourse rek ñun la ñuy xalaat. Pour éviter yu mel nii, man doon naa peut-être proposer pour ce que tout ce qui est bourse ñu am fu ñu koy fuñ ko xaale, fuñ koy xalaate, ñu centraliser ko foofu, créer foofu ay bureau yoo xam ne si ñooy mën a gérer bourse yi ñoo ngi noonu. Te yaakaar naa ne autorités yi dinañ ci liggéey pour rapidement yu mel nii bañ di bañati amati fenn ci dëkk bi quoi.
D'accord, merci bien, merci beaucoup.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu dem Touba ci waajum nawet bi ak waa Touba ca kanam. Ñi ngi ci bu baax a baax ba bu tawatee xeeti coono yi nga xam ne moom lay yóbbee nit ñi nag mu mën a wàññeeku bu munta jeex tàkk itam. Tax nag ñu tàmbali ci ab liggéey waajal ci wàllu ràmbale bi ak zone yi nga xam ni ñoom bu ndox ma ñëwee moo gën a xuree fa la ndox ma jëm ak nuñ koy pompeek yu ni mel. Pexe yi nga xam ni moom lañ ci nas, Pape Mbaye Diaw.
Touba ca kanam di waajal bu baax nawet bi fii ci dëkk bu sell bi. Loolu ba moo waral yoon yi nga xamante ni yépp dafa tojoon te ndox ma di fa taa, ñu fas yéene koo defar, boole ci tamit sëkk fépp foo xamante ni mi ngi doon taa ci dëkk bi. Omar Dieng ingénieur la en génie civil.
Touba ca kanam dafa am depuis 2021 benn programme opération defar yoon wi boo xam ne si mu ngi jëm si defaraat yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi si biir dëkk bi. Anam bu jot nag dañuy jël benn budget jagleel ko defaraat ay tali, ay radiers submersibles, ay points bas yoo xam ne dafa am ndox ba nit ñi mënuñoo jàll. Ñu ngi tànnoon si programme boobu boo jógee jumaa ji jëm gaar bu ndaw, beneen bi corniche Daaru Minam, beneen bi corniche Xayra ak bi nekk hôpital yoonu Jéemul.
Boole ci tamit réseau d'assainissement boo xamante ni ñoom bëgg nañ koo defar. Bu nu sukkandikoo ci Omar Dieng, loolu dina tax mbënn mi daal di wàññeeku bu baax.
Réseau d'assainissement bu ñu war a def ginnaaw corniche solution yi boo jëm si station Daaru Xuddoos bi. En fin d'année bi dañu def benn visite ginnaaw nawet bi, xool point yi nga xam ne ñoo gënoon a sonal askan wi si dem beeg dikk bi. Léegi on avait ñu jëloon ay lu mat ay 10 sites yoo xam ne ay points critiques la, ay jafe points yu am jafe-jafe la. Léegi ñun nag comme duñ mën a defandoo lépp, ñu tënk ko si point yi nga xam ne moom lañ mën a defar.
Màggal gi ci biir nawet bi lay nekk, loolu ba moo waral Touba ca kanam jël ay matuwaayam ngir fexe xeex mbënn mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
14 minute gannaaw 9 waxtu ca Njum ak Njum Gent.
RFM, rajo askan wi.
Sénégal di kon faxasoog lii di cumul de fonction, nga xam ni dootoo mën a nekk léegi ministre nekk maire, wala nga nekk ministre nekk président conseil départemental. Keroog bi ñu tëggee gouvernement bi ba wax ñi ci bokk nag la Ousmane Sonko ni mayoon na leen weer, weer woowee jeex na. Am na ñoo xamante ne nii nag démissionné nañ, waaye ndax loolu sunu naataango yeneen réewi Afrique yi fan lañ ci toll ak nan lañ ko defee, mooy laaj bi ñu laaj tey jii. Amadou Sabar Ba moo koy jéem a tontu.
Réew yu bëri ci Afrique réglé nañ coowal cumul de fonction, maanaam genn nit yor ay ndombal tànk yu bëri. Ci suñu dëkkandoo gi di Gambie, ñoom seen constitution la mu wax leer na: benn nit mënul weesu lu yor benn poste woo xam ne dañ ko cee tabb wala mu tukkee ci élection. Waaye am na ci yoo xam ne loi bi nangu na ko ci lu soxal élection yi ak diirug mandat yi. Loi bi tamit leeral na ko, teg ci ay restrictions, maanaam ab député mënul nekk tamit ministre. Ca Côte d'Ivoire, lii di cumul des postes yi, loi organique 2014 125 bu 14 février 2014 moo ko leeral. Foofee wax na ne lii di cumul de fonction, loi bi da koy tere, maanaam koo xam dañ laa tabb ci élection locale mënoo nekk député wala sénateur. Article 23 chapitre 7 bu code électoral bu Côte d'Ivoire wax na ne ñi nga xam ne bokkuñu ca mooy membre yu conseil constitutionnel wala commission électorale indépendante wala ñi nekk ci cabinet ministère yi. Ca République démocratique du Congo, conseil d'état moo leeral mbir mi yépp, ba tax na yenn élus yi dañoo mujj tànn fa ñu jëm, maanaam mënoo nekk député wala maire bëgg a nekk tamit ab ministre, loolee mënul nekk foofee ca Congo. Article 76 alinéa 2 bu constitution Togo moom it àdduna ca wax ne képp koo xam ne da ngaa yori fonction tukkee ci gouvernement bi, mënoo yor beneenu fonction, maanaam nekku député wala sénateur, maanaam fonction woo xam ne ab représentation professionnelle la mu tukkee ci public bi wala ci privé bi.
Ñu wax ci wàllu politique. Amadou Ba ak Macky Sall, ñaari kuy yooyu bu ñu finqoo ci mbalkam APR mi naan ba du jekk. Loole nag moo tax Macky Sall mi nga xam ni moo sosoon parti bi falu ci boobee ba léegi nag, bi ñu daanoo muy woote ci ay réunion yoo xamante ne ni bitim réew lay nekk nag, di leen woo ci téléphone ak di lijjanti parti bi. Bindoon na itam ab lettre xam le ni moom mooy des di doon njiitu parti bi. Ana loolu nag nan lañ ci mën a ànd dundee ñoom ñaar ñooñu, bu fekkee ni ndax mën naa nekk? Am na ñu ne li gën mooy Amadou Ba, bu fekkee am na lu mébét ba léegi, mu sel yoonu boppam. Mamadou Omar Ba.
Macky Sall day wéy di def politique, day wéy di des ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Li soxal Amadou Ba, moom mi ngi jéem a positionné, waaye ba léegi avenir am ci politique bi dara leeragu ci, buñ sukkandikoo ci Pape Amadou Fall, journaliste politologue, directeur de publication bu La Gazette.
Ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, kàddoom tënk na ko ci ne bàyyiwuma politique. Ñu bari jàpp nañ ne li jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy carrière politique am na ko Ablaye Wade defoon, te ñu bari nee nañ ci ay tànkam la bëgg a jaar. Amadou Ba, gis nañ ci 1er mai bi muy génne bataaxal boo xam ne nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu Sénégal, maa ngi ci seen wet, joxante naa ak yéen loxo. Loolu dañ koy tekki ci wàllu politique ne am na loo xam ne bëgg na ko.
100 boo jël, lu jege 36 yi Amadou Ba lañ votel ci élection yi weesu, waral ba mu nekk chef de l'opposition, buñ sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert. Léegi nag li ko dese mooy xeex ba coalition bi nangu statut bu bees boobu, wala buñ bañee mu jël yoonu boppam.
Suñ ko nangulul mu nekk chef de l'opposition, bu boobaa day firnde ne que APR ak Benno bëgguñu mu jiite leen. Et booba loolu nag politique dafa laaj Amadou Ba jël responsabilité am, dem taxawal parti am wala taxawal mouvement am. En tout cas waratul xaar dara ci APR ak Benno.
Amadou Ba li mu war a def mooy affiché wu, affirmer position wam ngir ñi bëgg ànd ak moom ci opposition bi ñëw fekki ko. Pape Amadou Fall.
Tibb ci biir APR am ay mouvement, te am na ci yoo xam ne taxawoon nañ di ko jàppale, ñu war a mën a ànd jël yoonu boppam. Yaakaar naa ni séntu nañ ko foofa ci ñi nga xam ne dañoo geddoon ba tax ñu ut seen yoonu bopp, mu mën a lëkkaloog ñoom ci ànd créer beneen parti politique.
Depuis biñ ko taxawalee atum 2012, élection bi ñu perte mooy défaite bi gën a mag ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax dinañ mën a dépasser échec bi? Ndax Amadou Ba dina mën a positionné wu? En tout cas dara yëngoogul gannaaw lu ëpp 40 fan bi élection présidentielle yi weesoo ba léegi.
RFM Sport.
Kii di Eumeu Sène, moom Sa Thiès di raq ci Balla Gaye. Kon ñoom ñaar ñi la yëpp daanaka ay défaite la ñuy jëlee ci Eumeu Sène. Waaye nag ci borom moom Eumeu Sène, daanaka bi la victoire daf koy gën a teg wala bokk desel ko ci li nga xam ne ni moom moo di cercle ténor yi leen, ndax ñu ci bëri ñu ngi doon xaarandi Eumeu Sène bu màgget, waaye ab forme la daal di wane. Gannaaw loolu yi sax, ci ëllëgug victoire bi daal dina yëkkati kàddu. Kàddoom nag lenn la: drapeau Pikine moo suufee woon, moo waral mu tegoon ci bakkenam ci bile combat. Ñu teewlu ko ci micro Lutte TV.
Laa bu jox naa ne ko, nee naan combat bi du sama combat, combat Pikine la. Waaw, loolu moo tax amul pitié quoi, du am yërmande, parce que nekk loo moom waa Pikine na ko moom. En plus guddi yi ñu nekk, buñ demee ba bëgg a wax Pikine gàcce, Pikine défaite, te ñoom Pikine vainqueur, dem ba bu ko taafan, loolu dafay nekk loo xam ni du yoon. Waaw, moo tax combat bi bëreewuma ko pour man, dama ko bëreel supporters yi, diaspora bi, ñi bëggee Eumeu Sène, mais rawatina waa Pikine, parce que dañu nekkoon ci benn lëndam, ci benn affaire boo xam ni il faut que ñu génn ci. Loolu rek laa amoon. Kon ba may jël roi des arènes bi daan dugg Pikine, xool ni Pikine waaye di zibilé, sama xol ci lay sedd. Démb tamit aussi même chose, bu ma daanee benn mbégte laa am, mooy xool ni ñu savourer victoire bi. Xool suma rakk booy ñaa, xool waaw ñoom Pape Sarr, gars yi, xool Pikine waaye ñëpp génn, loolu rek laa ci am.
Eumeu Sène gannaaw ndam li mu am ci kaw Sa Thiès. Makumba Bey, ñu ñëwandi ci fi nga taxawoon léegi di Sa Thiès. Kon léegi avenir am ci làmb ji, gannaaw ba nga xamee ni buntu la amoon jëme ko ci ténor yi, buntu googu nag kii di Eumeu Sène tëj ko rap. Moo waral kii di Iba Kane, taskatu xibaar ci Lutte TV, moom ay kàddoom lenn la: ki nga xam ne ni moom moo di Sa Thiès, faaw mu amal at boo xam ne day toog jàngataat làmb ji, xool taxawaayam ci làmb ji, wala mu jël risque wàcc jël ay moroomam yi nga xam ne ni foofu daanaka du fa am ay combat ñu yomb. Ñu teewlu ko ci téléphone rajo Futurs Médias.
Défaite boo xam ne vraiment lu ñu mënta wax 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 am na lu muy yàqal lu baree bare bare ki nga xam ne Sa Thiès, parce que Sa Thiès occasion la woon tey mu dugg ko cour des grands pour de bon, pour mën a dem affronter ji ki nga xam ne mooy Modou Lo. Son rêve, c'était d'affronter Modou Lo. Son rêve un jour, c'était de croiser Tapha Tine. Porte bi resserré wu na léegi nag. Ëmb Sa Thiès fan la jëm? Sa Thiès daal fu mu jëm mooy combat un gros risque
Soit mu jël un très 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 grand risque, jël Franc bi nga xam ne nekk ci 13 combats, 13 victoires, kenn mësu kaa daan. Instant bi nga jël Franc, je pense que loolu ce sera un très très grand risque. Mais moi, su ma bokkoon ci staffu ñi nga xam ne mooy Sa Thiès, dinaa ko jël une année sabbatique, parce que xoolaat lan la, qu'est-ce qui ne va pas. Parce que bi ko Boy Niang daane en 2018, certes daan na fi Moussa Ndoye, daan fi Reug Reug après recours, ñëwaat jël défaite ci face à un lutteur koo xam ne il est plus âgé que lui. Je pense que Sa Thiès dafay faire une année sabbatique. Bu deful une année sabbatique, soit mu jël Franc, mu nekk un combat risqué, wala mu joxe ay revanche. Revanche bi premier bi, c'est Zarko. Zarko bi nga xam ne tey dafa nekk ci dynamique de quatre victoires, daan ay Mbaye Gouy Gui, daan ay Baye Mandione, daan ay Ada Fass, donc daan ñaabu ndaw. Kooku tey mun na bëri ak Sa Thiès. Beneen adversaire bi mooy Siteu. Siteu tamit, Sa Thiès mun na ko may revanche, mun na ko may revanche, parce que Sa Thiès moo daanoon Siteu. Siteu muy bëri ak Modou Lo au mois de novembre. Je pense que Siteu tamit, Siteu Sa Thiès, revanche la bu neex. Donc daal li gën a wóor daal, man li ma jàpp mooy Sa Thiès, il doit faire une année sabbatique, daal taxaw seetlu, jéem a xoolaat ci boppam, parce que pour man y a quelque chose qui cloche chez Sa Thiès. Donc daal loolu laa gis ne soit Franc, soit Zarko, soit ki nga xam ne mooy Siteu, wala une année sabbatique.
Ñu dox ci wàllu football bi ak match yi doon am tey ji Europe.
Ca Europe, daanaka ca France, benn match moom moo daal di amal 32e journée gi. Mu doon match bu am solo gannaaw Lille mi nga xamee ne mi ngi doon dalal ki nga xamee ne moom moo di Lyon. Lyon nag moo ko fekki, daan ko li nga xamee ni moom moo di 4 bal ci 3. Muy am ay répercussions ci classement bi, ndax Lille mi ngi doon yóotu ñetteelu place bi nga xam ne Brest moom moo fa féetee, ñaari poñ dox seen diggante, muy ñetteelu place boo xam ne Ligue des Champions direct la koy yóbbu. Waaye nag ak défaite bi, ci ñeenteelu place bi lay daal di des. Lyon ci borom di yóotu ba tey place européenne yi, ndax li nga xamee ni moom moo di Lens moom moo nekk ci place européenne bi njëkk, am 49 points. Jamono ji Lyon ñaari poñ képp moo tee mu jege place européenne boobu. Ca Angleterre itam ñu ngi doon doxal li nga xamee ni moom moo di 36e journée. Crystal Palace doon dalal Manchester United. Crystal Palace amul benn enjeu, amul benn lenn lu muy joué ci championnat bi jamono ji, uuteeg Manchester United bi nga xam ne moom itam place européenne la soxla. Waaye nag Crystal Palace moom yi moo ko daal di duma duma yu diis sax, 4 bal ci dara. Jeexal ko ca Italie. Foofee nga xam ne itam ñu ngi doon doxal 35e journée. Salernitana ba tey sans Boulaye Dia, moom ki di Atalanta moo ko fekki, daan ko 2 bal ci 1. Atalanta mi waajal joganteem ca Europa League, demi-finale retour ci digganteem ak Olympique de Marseille. Ci boobee jamono Udinese ak Napoli dañoo témboo, ku ci nekk dugal benn bi.
Ligue des champions, suba la ñuy xam ki njëkk finalu.
Muy nar a dox ci diggante ki nga xam ne moo di Paris Saint-Germain ak Dortmund, ca Parc des Princes lay amee. Fàttali ni ca Signal Iduna Park ca Aleba ca Allemagne, ñoom Dortmund ñoo daanoon 1 bal ci dara. Moo waral mënta ñàkk Paris amal victoire ci manche retour bi, donte ki nga xam ne moom di Marquinhos ak Luis Enrique ci boobee sens la ñu waxee ci conférence de presse bi. Waaye Luis Enrique jàpp na ni match bi faaw rek ñu daan, ak nu ñu daanee baax na. Loolu moo di an kàddoom ci conférence de presse bi, ñu teewlu ko. Waaw, objectif bi du gagner ak deux buts d'écart, objectif bi day rek gagner. Boo ñëwee nag jàpp ni mënta ñàkk nga dugal ñaari but, loolu dafay sori. Nañu jouer te gagner. Boo dugalee benn but 90e minute de jeu, match bi day wëy ndax égalité la. Kon bul ñëw rek xalaat ni faa nga dugal ñaar, ñëwal tàmbali dugal benn, ci noonu nga def sa bopp ni da ngay gagner. Yooyu ay situation yoo xamee ni gis nañu ko ba tàyyi ci football. Mun nañu sax dugal ñaari but ci 3 simili, day am. Waaye nag ñu moytu, du ñun rek ñoo ne ci terrain bi, mën nañu subir tamit. Loolu day firndeel ni mënta ñàkk ñu jouer 100% ak concentration bu mucc ayib ci attaque bi comme ci défense bi. Bu ñu encaissé but itam, lu mën a am du lu grave, dañuy dal rek, ndax situation boobu dund nañ ko itam suñu digganteeg Barcelone. Suñu dugalee ñaari but foofu itamit, dal ak tey da ciy baax, ndax bu boobaa suñu adversaire moom mooy soxla génn. Ci gàttal daal, match bi dina niru loolu ak match aller bi, match bu xarañ, match boo xamee ni ñu tolloo doole ñoo koy jongante ak niveau bu jéggi dayoo, moo xam ak bal bi wala sans bal bi. Kon nag dina metti loolu ci ñaari équipe yëpp.
Gol que hacer y creo que va rivales.
Luis Enrique, entraîneur u Paris Saint-Germain, kon ci demi-finale retour googu nar a dox seen diggante ak Dortmund ëllëg ca Parc des Princes, ngeen mën ko.